Murit it bi nga xamante ni Yàlla dogal na ba mu ñëw ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ndigal ni ka rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Sëriñ bi ni ala man saxibani li taalum falyartaxil wa man arada ma aradna fa laysa maana. Bala murit gi dikkee ci moom, Yonent jox ko ndigal ni ka tarbiyaal ñi fi njàng kese andi. Ah, sëñ bi ni dama leen seete ku yem ci njàngalem kese, ku bëgg leen bëgg ñëw ñu ànd dox dem. Gis nga, ku bëgg leen bëgg ñëw ñu ànd dem. Kon day wane ni moom day jiitu ñu topp ci ginnaawam, waaye du ñu dem leen. Kon loola li muy tekk mooy lu mu fekk la. Te loolu na ngeen xam ni nit boo ñëwee ci moom ne ko nan dem, mun la fu ñu jëm nga kër diw, mooy day wan ni fa ngeen jëm da fa nga ko fekk, da nga ko faa fekk. Boo jëlee aw yoon ni yoon yi moo jëm dëkk sàngam, yoon waa da nga ko faa fekk, parce que yoon boo ko fekk woon doo fa mën a jaar. Moo tax sëñ bi ni ku bëgg li ma bëgg ñëw leen ñu ànd dem. Kon ànd dem googu mooy wane ni kon ndekete moom fi mu jëm naka jekk mu ngi fi woon, waaye nag mën na cee jaare nag weneen yoon wu ñu fi jaare woo xam ne kenn jaare wu ca noonu, mu amee ci loo xam kenn du ko amee noonu. Moo tax sëñ bi mus ta yeesal dara, amul dara lu mu yeesal. Mu jaddid la, yeesalul, maanaam koy sosul dara. Sëñ bi mu jaddid la, du sos, day fekk li fi nekkoon mu yeesalaat ko ba far muy mu yem ci moom. Moo tax gis nga bi mu duggaatee nag ci yoon wi nga xam ne ñëpp woote fi lañ jaar, sëñ bi gis nga da koo tëggaat. Tëgg gi mu ko tëgg da cee am lu mu ci boole loo xam ni ña ko jiitu woon ñaar rek ñoo ko ci mos a am, maanaam muy wàllu tarbiya, muy ñaar ci nit Yàlla yi képp ñoo ko mos a jiitu tolloon. Waaye ba mu ñëwaatee, Yàlla dafa dogal ci biir yoon yi ba mu ci dugalee loolu mu ñetteel leen, da cay am leneen lu mu ci dugalaat. Amul benn góor Yàlla bu Yàlla mos a jox dara nga dugal ko sa mbir, te mooy xidma. Kon ne gis nga nee naa la kon dafa yeesalaat rek. Léegi nag bi nga xamante ne nag woote na yoonu murid nag ba taalibe yi topp ko, mu tàmbalee di tarbiya, muy tàmbali di tarbiya. Tarbiya googu mu doon tarbiya, ñaar rek la ko Yàlla musa may ci kaw suuf. Ñitti Yàlla yi fi jaar yépp Yàlla muy leen ko ba mu des ñaar, muy Abo, muy Cheikh Abdou Khadir Jilaani ak Ibrahima ibn Adham. Ñaar ñii rek ñoo musa tarbiya ci nit Yàlla yi. Bi si jëkk jiitu ñëpp daawuñu ko def, gannaaw ñoom it keneen defaatu ko. Bi sëriñ bi ñëwee nag, suñu borom yeesalaat ko loolu, mu dugalaat ko ci biir maanaam ak murid. Kon loolu day daal di nekkaat lu mu yeesalaat ba noppi nag mu dugalaat ci xidma. Moo tax léegi saa yoo ne murid léegi sëriñ bi rek ngay tudd. Moom nee naa la Yàlla da ko bind noonu, lépp lu xis ba ñëw ci loxoom jeex na. Defe naa sax boo demee ci bi ñuy leeral téere yi nga xam ne sax da ko doon bind bindaat ci xam-xam, téere boo gis Sëriñ Tuubaa bind ko ci xam-xam rek bu mu fekkoon la, ndax moom nee naa la day yeesal. Léegi nag di woy Laxdari yi, gis nga da ko woy muy Jawharu Nafiis. Gis nga mooy Bidaayu Hidaaya, sëñ bi da ko woy muy mu lay lu sudóor, ginnaaw mu tëggal ko mu nawi sudóor. Xaatimu Tasawuf sëñ bi da ko woy muy Masaalikul Jinaan. Umul Baraahim sëñ bi da ko woy muy Mawaahibul Quddus. Téere yëpp téere xam-xam bu mu bind rek téere bu mu fekkoon la, sëñ bi yeesalaat ko ci ay woy, def ci yokkaat xam-xam bi ban ma neen koo xam ba mu gën a leer ci boppi nit ñi. Noonu la demee. Waaye loola ba mu koy defit, kon lu mën a doon rek bu ñëwee sëñ bi faaw mu yeesal. Yeesal googu nag mu nekkoon moo tax mu nekkoon mu jaddid. Waaye mu jaddid joo gis bala muy kay am day nekk mu xaafis. Mu xaafis mooy lan? Mooy tey nit ki dafa ñëw ci kër, ñu luyee ko fi ab néeg. Biñ ko luyee néeg bi mu dëkk fi ay at, sàmm ko, def genn yàq ba mu yàgg ba am ay at, mu wax borom kër gi ni ko man daay néeg bi dama ko bëggoon a yeesal. Mun ko noo koy? Mun dama ko bëgg a peinturaat, defaraat ko. Mun la waaw, sama néeg yow yàgg nga fi tey, yàgg ci kër yow ci kër gi nga dëkk, ci lay door am sañ-sañ ba. Loolu mooy mu jaddit joo gis day nekk mu xaafis, day wattu mbir ba wattu ko ba aar ko ba nu wóolu ko ca, subaa mu am sañ-sañu bi yeesalaat ko nag. Su ko yeesalee kenn du wax. Noonu la Sëñ Tuubaa def nag li nga xam ne mooy ak murit ci boppam, noonu la ko Sëñ Tuubaa def. Léegi nag moo tax murit googu nag moo tax nee naa la bala ngay mën a wax ab sëriñ wala bala ngay wax ab taalibe, nub sëriñ nub taalibe di war a topp sëriñ wala sëriñ nu muy mel, faaw da ngay wax lan mooy ak murit ba noppi. Ak murit ñi jiitu sëriñ bi wax nañ ci, wax naa ci ñaar. Soo ñëwee ci ni muy ak murit mooy lan, ak murit sëñ bi ak gii sëñ bi andi Def ko teg ci ñetti mbir: al imaanu billah, wal islaamu bi shariati, wal ihsaanu bi tasawufi. Gis nga, muritug sëñ bi da koo teg ci lan? Da ngay gëm Yàlla, wéetal ko, muy benn. Moo tax bala ngay nekk ab murit, da ngay nekk ab jullit ba noppi. Kon ngëm Yàlla mooy jiitu. Ngëm Yàlla gi bu saa yu manqué ci yow, murit gi dina manqué, muy benn. Ñaareel bi, nga jëfandikoo lislaam, teg ko ci yoon wi la wax nga def ko, doo ko defee sa xalaati bopp. Moo tax bi ci topp mooy nga jëfandikoo nag ak murit gii nga xam ne mooy tasawuf. Baatab tasawuf mooy ihsaan. Moo tax bu ñuy wax ihsaan mooy tasawuf, moom la ñuy wax sufiyanke rek. Waaye murit gi nag daa am lu koy jiitu nga door a nekk ak murit. Ci misaal, lu mën a doon nit tey, nit bu la rombee sol ay yére, maanaam mën ngaa jàpp nit la, daa am tubéy, sol na tubéy, sol na mbubb. Waaye gis nga tey bu la nit romboon solul dara, danga naa ab dof la, dootoo ko tuddi, doo ko booleeti nit. Moo tax mu loolu nag mooy tasawuf. Bala nga naa nit ki rek, daa war a am lu ko jiitu, lu ko war a composé ba nga xam ne lii nit la. Ci meloo, am na meloo wax ku ko meloo rek dootoo ko jàppe nit. Fi ne bu toogoon am ku sumb ko def solul dara romb fi rek, dañ naan ah, kii def dof la. Loolu la ñuy wax, loolu rek lan mën a wax, ndax dafa amul li nga xam ne moo koy boole ba mu nekk nit. Loolu moo ñëwul ci moom. Moo tax ak murid doo tëb tëb dal ci. Dafa am yu ko jiitu yoo xam ne fekk ñëwul ci yow ba nga boole ko, murid ko du mën a nekk. Moo tax buñ koy wax sax dañ ni mu ngi mel ni étage bi, daara ji ci kaw, bala nga fay jaar nooy def? Da ngay jaar fii ci suuf, fii ngay jaar ci suuf, daal di yéeg ni dem. Moo tax ndigal yi ci sharia la nekk. Te murid yi ñëpp d'accord nañ ni mooy jëfe ndigal, bàyyi tere. Loolu moom ñëpp d'accord nañ ci. Ndigal yi fu mu nekk? Ndigal yi fu mu nekk? Xanaa xamu ni Serigne Touba sosul ay ndigal yi boppam andi, sosul ay tere yi boppam andi. Déedéet. Sëriñ bi lu mu digle lu ne lu Yàlla digle la, lu mu tere lu ne lu Yàlla tere la. Te loola dañ koo dëxëñ ci sharia. Kon ndigal yi ci sharia la nekk. Kon bu fekkente ne nangu woo wéyee ndigal, nangu damay wéyee ndigal, damay bàyyi tere, nangu woo ko, kon doo mën a nekk murit. Te léegi lan mooy ndigal yi? Ndigal li lan mooy ndigal li? Ndigal lépp, bépp ndigal boo dégg sëñ bi digal la ko rek, soo ko xoolee ndigalul Yàlla lay doon. Lépp lu la sëñ bi tere, tere ak Yàlla. Maanaam sëñ bi sosul ay tere mag ndigal teg ni lii mooy samay ndigal, lii mooy samay tere, bu ngeen ko defee yéenay nekk murit. Déedéet, ndigal Yàlla yi ak tere yi suñu borom bàyyi ko ak def ndigal Yàlla yi, loolu ngay composé mu nekk murit. Bu loolu amul, murit gi day des. Loolu lu leer a leer la, ndax sëñ bi sosul ay ndigal ak i tere. Defe naa sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye bi ko sëriñ bi defaree te ko doon laaj wax ma sa bëgg, da ko ni Mbàkke damaa bëgg nga def ma sama bëgg mu dëppoog sa bëgg, sama bañ dëppoog sa bañ. Sëñ bi ni ko su ma la déggee mooy bëggug Yàlla ak bañug Yàlla. Man bëgguma lu Yàlla bëggul, bañuma lu Yàlla bañul. Kon loolu lay tekki. Sëñ bi lépp lu mu bëgg rek mooy lu Yàlla bëgg, lu mu bañ mooy moom la Yàlla bañ. Te ndigal yooyu nag ci sharia la nekk. Moo tax mbir mi da nga koy jaarale ci yoon yi nga war a jaar. Moo tax gis nga li ñuy wax, yi may wax sax nii yépp, mboolem loo gis ci yoonu murid rek amoon na ay jamono. Ba ci jël jël sax nii, daanu sax, yuuxu nii, yépp amoon na. Ba léegi xam nga ñun comme Sénégal la nekk, ci ruq la nekk, te boo mel ne sama classe bi yëroo lu bari, da nga da maanaam yoonu tarixa yi da nga koy gàttal. Ndax ñun yiñ ci xam mooy xaadir rek, laaye rek ak tijaan fii ak murid, yooyu lañ ci xam. Waaye fi ne tarixa yi bari na bari goo xam ne nangami téeméeri tarixa am na. Am na sax yoo xam ne ba nga ko xoolee mën na 1000. Am na ñu nekk Égypte ñoo xam ni suñu amee sunu am na bis bu nu boo xam ne seen bisu màggal lay doon, bis bu nu fonk. Bis boobu bu ñëwee, nag wi ñuy rey, nag wi nga xam ne moom lañuy defar pour togg ko, duñ ko rendi. Ab jël moo leen di jàpp, ñuy tudd Yàlla di ko wër di ko jam ba nag wi dee. Nga xam ne ñooñu seen ab jël foofu la toll. Moo tax nañ sax bu ñu xoolee jël murit mooy jël bi gën a civilisé ci jël yi, ndax moom da ngay mbëkk ñëw toogaat. Xanaa bu xaw a salfaañ ma nga këf rajo bi sànni ko far yëf ya daj, waaye bu yooyu amul rek moom da ngay def ñëw toogaat. Jël murit mooy bi gën a civilisé ci jël yi. Aboubacar dafa mos a romb benn saaba mu daanu, mun ko wa hakaza kunna min awwal iman, nii leen daan def bu jëkkoon. Kon saaba yi sax dañ ko daan def.
Moo tax li ñuy wax loolu nag, bu dee ci ñeneen ñi, ci nit Yàlla yi, moom lay wax fanaawu ñun. Ñoom fanaawu lay tudd ci ñoom. Moo tax yonent yi sax dañ ko daan def. Xam nga yonent Yàlla Muusa, bi mu jógee Madiyan jëm si Égypte, ci yoon wi mu ànd ak njabootam, jamonoy sedd la. Ba sedd bi jàpp leen, soxna seeg njaboot geeg ñépp ñu toog, ñu mënatunoo dem. Moussa ne leen lu tax? Ñun leen ñun ko danoo liw. Mun leen séen naa ci xur wa, xur wee ca koosu ndajoor wa luy xooy. Benn ma dem fa andi leen ab xabaar, ndax comme guddi la ñu ngi dem te lëndëm na. Xabaar bi mooy ku ne xam na ni moom saa yoo dox guddi ba gis ab jéenéer, saa yoo demee fekk fa nit. Kon su ma fa demee dinaa fa mën a fekk koom, dana ma mën a wax, ma mën a xam, gën a xam yoonu Égypte yu fan la, muy benn. Wala ma andil leen giliñ goo xam di ngeen ci mën a jaaroo. Kon nag faaw ma dem. Nekkete foofu la ko Yàlla sole ak nëbbuwoon. Bi mu ñëwee ba jub garab gi, ci biir garab gi am na sawara wuy tàkk. Sawara woowu moo doon wax ak Moussa ni ko yaa Moussa inni ana Allahu rabbul alamin. Xam nga foofu sawara moo tax Yàlla nu ne lay feeñoo. Moo tax nit Yàlla yi toog gis ku toog ba mu yàgg mu ni maa Yàlla, déedéet, du moom. Yàlla ci boppam mooy wax, waaye moom waxut. Loolu day am. Sawara wi doon wax, sawara yi waxul, Yàlla ci boppam moo doon wax ak Moussa ni ko inni ana Allahu. Gis nga moo tax moo indi damir yu bari bari ya. Inni ana Allahu rabbul alamin. Dani Moussa, yaa Moussa, Moussa ñu teg. Xam nga ñun ku fi doon dox fii rek génn guddi ba mu yàgg nga seen génn ëkk gu taxaw gu nu samp. Band Jóob jub ko rek mu ne ko Band Jóob. Xam nga kooku boo moytu noonu band moom fa mu jëmoon day wàññi ko waat, ndax danaa damaa jommi. Waaw, noonu la demee. Loolu nag bu dee ci ñun la, yow nit ku jommi day tiit tiit moo xam ne day woyof, maanaam faari xan xol-xol ba day wéet ba nga xam ne njàq rek moo cay nekk, dootu day woyof. Loolu mooy am tiit. Xeetu nit saa yu jommi day tiitaane ga day ëpp ba dootul di sati ci dara, léppay woyof, du fi nekkati. Léegi nag Moussa comme sawaraa ngi wax ak moom, gis nga mu ngi dem, mu ngi bëgg a génn ci nite di jàll. Mu ni ko inni ana Allahu, inni naka man, ana man mii, Allahu maa Yàlla. Sawara yi wax ne ka man maa Yàlla. Moussa ñu teg tàmbalee xalaat, waaye Yàlla man, Yàlla mi bind wala mu ni rabbul alamin, Yàlla mi bind mbindeef yépp mooy wax ak yow. Foofu Moussa dem na, nekkatu fa, daanu na. Li ñuy wax ab jël, bu doon ci ñun jël lay doon. Moussa ci boppam bu fekkoon dana àndoon ak kenn, bu ko laalee Moussa du ko yëgati. Foofu la def fanaaw jeex takk. Yàlla xam nag ni kii mission la ko war a jox, te su ko bàyyee mu wéy ci lii, lim ko bëgg a def loo du ko def. Parce que nit bu xesee ba daanu moom fa mbiram foofu la yem. Moom faaw mu dellusiwaat ba nekkaat ak nit ñi, door a lijjanti lu muy lijjantiwaat. Yàlla dellusiwaat ko nag, an alqi asaaka. Gis nga sànni seet wi, Moussa door a xam ne aw yat la yor. Xam nga mu ngi jëm ci nit gi. Mu sànni yat wi, falammaa ra'ahaa tahtazzu ka'annahaa jaannun. Ba mu ko sànni rek, yat wi sopp ku jaan. Moussa xam ni jaan la. Gis nga mu ngi gën a nite rek. Léegi nag ba mu xamee ne jaan la, mu xam lor ji nekk jaan, mu ni pëccët wala mudbiran wala mu yu'aqib. Kon léegi nag, léegi fanaaw moom jeex na tàkk. Ndax foo gisee jaan ji xam ni da lay màtt nga daw, moom ni pëccët daw. Léegi moom nit, léegi yow xam nga yow léegi nit nga léegi. Fekk Yàlla mu ci jubloo, da ko bëgg a delloosi ba mu nekkaat nit, mu door ko wax nag li mu ko sant. Ndax fa mu demoon su ko waxoon la mu koy wax, su Moussa delloosi waatee du ko xam. Yàlla delloosi ko ba mu nekkaat nit, ba xam ni jaan aw yat la yoroon, sànni na ko muy jaan, te xam na lor ji nekk ci jaan. Mu ni pëccët daw. Yàlla ne ko dellusil yow Moussa te jël sayt yi, mu téye jaan ja mu nekkaat aw yat. Moussa nag léegi nag door a nekkaat Moussa, Moussa ci boppam. Yàlla ni ko nag jox ko ndigal nag, ni ko demal nag, boo demee woo yónni naa ci Firawna ak nitam. Léegi nag loolu laa lay wax fii. Moo tax boo ñuy wax ni nit ki ni ko suñ boroom def ba seet xel def ko ci moom, xel moom fekk yaa ngi koy jëfandikoo ci ni nga ko war a jëfandikoo rek, lu Yàlla yi santaane ci diine kenn du la ci man. Loolu lu leer la. Bu fekkee ne jëfandikoo woo xel mi ne ci ni nga ko war a jëfandikoo, lu Yàlla bañ ci diine kenn du la ci man it. Noonu rek la ko Yàlla tërale. Ndax xel rek moom moo tax wala xad karam naa bani aadama ji Yàlla yi wax sax du dara, du tàggi du caay nag jëmm ji la de, déedéet. Xel mi mu ñu jox doo nga tax xel mi la wax maa teral doomu aadama, teral jooju mooy xel mi.
Parce que li wane ni li koy misaal mooy tey nit ku màndi mën naa ñëw fi sumb ko def yaramu neen di wax ak ay doomam. Loolu teraanga la, loolu teraanga te jëmm jaa ngi ni doomu aadama la, waaye xel ba xel ma manqué rek ci lay defee yi fi toroxte. Kon xel mi nu Yàlla jox, xel moomu nag mooy dox suñu diggante ak li ñu war a def.